Mairie bi, Barth nee na du bouger mètre, yootaa du ko bouger parce que ndaanaan la nag, te ku dem mairie Dakar xam ne ndaanaan dafa toog te dañ koo yónni yàkkamti ko.
Ba ma njëkk duggee Assemblée nationale du Sénégal, au passage nañ di rappeler, damaa génn kaso dem assemblée, man nag ko fi def Sénégal. Ba may njëkk dégg Barthélémy Dias député à l'Assemblée nationale du Sénégal, ils étaient tous dans l'anonymat, nekkoon nag ay tout petits fonctionnaires. Parce que may koy may waxaat wax ci rek, y a de petits fonctionnaires et y a de grands fonctionnaires. Fonctionnaire bu nga xam ne yow musoo ilif kenn, musoo yor secrétariat, musoo am salle d'attente, musoo nekk chef de service, musoo nekk dara, tu es un petit fonctionnaire. Je suis désolé, parce que fu la dëkk bi toll, wax yi dañ koy wax, duñ ko raay. Man ba may doon kilifa biir Sénégal di yor ay ndombal tànk, tu étais un tout petit fonctionnaire, d'accord? Kon nag ñit nu ko ñu koy waxee ci wolof, xar bee weesu mbote. Voilà, loolu kese la. Xeebu ma nag député, mais lu ma gëm mooy tey ku mel ni Pape Djibril Fall moo ma gën a yellool tey poste député bi, parce que Pape Djibril Fall, lu mu bon bon bon, jot bu mu am tey pour nekk député ci Assemblée nationale, jot jooju aw ma ko. Pape Djibril Fall, lu mu bon bon bon, bu mu njëkk a duggee Assemblée nationale, dafa dugg moom kese, duggul ak coalition. Donc moom tey, wax dëgg Yàlla, su nangoo tey par le jeu des alliances dem ba nangu tey nekk ay septième place, loolu tey je crois que le mérite lui revient que tey moom mu nekk député à l'Assemblée nationale du Sénégal. Te aw ma xel ñaar, il sera un excellent parlementaire. Wante ma bëggoon nekk laajte mbokk yi, laaj leen ngeen mbokk yi, dama leen di laaj tey, su ñu faloon tey Barthélémy Dias président de la République du Sénégal, ban mbindeef moo nekk fii tey biir Sénégal buy xalaat nekk daf may day fokk ci suma mandat de président de la République? Dama leen di laaj rek, fan ngeen sukkandiku ba foog ni yéen mën ngeen ñëw tey di ma jaay doole te da ngeen di fokk di tey suma mandat, te tegu leen ko ci dëgg, tegu leen ko ci yoon? Lan la yoon wax? Yoon nee na député, moo xam crime wala moo xam délit, suñ ko condamné définitivement la ñu wax. Nee na ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice mooy bind président Assemblée nationale, ñu daal di ko radier, daanaka dañ koy génnee ci député yi nekk yi siège Assemblée nationale. Loolu la loi bi wax. Mais loolu mooy lu soxloo jàng école pour xam ni que lii dañuy wax ci sa mandat, mandat bu nga xam ne ni bañ lay condamné da ngaa yor mandat boobu. Waaw, maintenant ma leen di laaj.
Voilà, mi ngi noonu, ñu gërëm Sëriñ Fallou Goumbala moo fa teewoon démb doon jëli waxtaan woowule. Intégralité bi itamit mi ngi ci chaîne bi, ku dem da nga ko fa fekk. Moom daal sukkandiku na ci diggante crime ak délit. Wax nañu daal ni mënuñu ko fa jëlee parce que su doon dañ ko condamné par crime, su boobaa mën nañ ko faa jëlee, mais comme nag dañ ko condamné ndax délit la, dañu jàpp ni délit la rek. Loolu moo waral du bouger mètre foofu la nga xam ne mooy ci kii ba. Wax na itamit député national, député bi parewul woon pour jël ko, xeebu ko nag, mais dafa jàpp ni Pape Djibril mën naa def ay preuve am ci ba Assemblée nationale, moo tax moom la ko jox.
Am na solo son bu. Xam nga parti li mu wax dafa am solo. Gis nga, bu fekkee ni da ngaa def dara, nekk ci dara, yoon wax na la kii kat dañ koo daan, comme que dañ koo daan na fi jóge.
Waaw.
Mais yoon mun laa daan si dara ba pare nga ñëw dugg si dara ji, yoon wa mën a dëppaat pour daan la si dara ji.
Loo bëgg a wax foofu, Mesere? Li nga ràbb lëndëm na ci man.
Maanaam.
Maanaam waay.
Soo doonee député, nga def dara.
Waaw.
Ñu dàq la si député bi. Nga dem. Léegi soo demee, soo ñëwaatee duggaat, la la dàqoon mënut a dëppaat dàqaat la, da nga dul mën a duggaat. Mais boo xisee duggaat léegi, loolu leneen moom, leneen beneen àtte léegi moo mën a ñëwaat jëlee la foofu.
Bul fàtte àtte bi nag, dégg nga.
Nga ni ah, wax naa ko. Wax naa ko.
Waaw, mooy ya yow bële ngay wax.
Waaw.
Boobu àtteeguñu woon ba daan ko.
Ban? Ba mu fi nekkee.
Bi ngay wax Ba muy wax di dugg.
Ba mu fi nekkee naa.
Waaw, maanaam bi muy am ndombal tànk gële, député bële.
Waaw.
Macky Sall àtteegu ko woon ba daan ko.
Ah kay.
Non, dama ne non, ci biir la ko dab.
Waaw.
Mais dama ne bi muy nekk député, fekk na affaire baa ngi en cours. Àtteeguñ ko.
Atte maanaam bi mu nekkee député assemblée.
Waaw.
Booba lañ ko daanoon. Assemblée bii jàll bii président.
Waaw, fekk nañu daan ko, mais dama ne ba muy commencé, ba muy dugg assemblée, fekk na dossier bi àtteeguñ ko ba daan ko.
Ah kay.
Ay ci kon demal.
Bii mu yor président Bassirou Diomaye, assemblée bi mu tas, daan nañ si Barthélémy Dias ba pare. Si bii mu tas nii. Léegi nag biñ ko si daanee, ñu tas assemblée ba, mu dem, mu jeex.
Waaw.
Mu demaat wutiwaat, ñëwaat ci même assemblée bi.
Léegi loi ba ko daanoon salee ba génne woon ba mu waroon a génn ensemble, loi ba day dëppaat ñëwaat ni ko kaay génnaat ensemble bi. Loolu moom yënut maanaa te loi du loolu, du loi. Léegi.
Yow loi ngay wax nii de ah.
Ah non, ni mu war a demee laay wax.
Ah, waxoo loi, waaw kay.
Ni mu war a demee.
Kon waxoo loi, ni mu war a demee.
Ni mu war a demee mooy.
Waaw, mais nag loi moo ko tënk nag.
Non, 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 li mu war a demee mooy mbir mi bu ñu la si daanee ba pare.
Waaw.
Mbir mooma bu jeexee, boo ñëwaatee mbir ma mënut a dëppaat daanaat la. Te mbir mi daanoon nañ ko si bii Jomaay, bii président Jomaay tas ensemble bi mu tas. Lañ ko si daanoon ba pare ba mu jeex. Léegi mënut a ñëwaat nag ñu ne ko daan bañ la daanoon sa ensemble ba président Jomaay tasoon. Daan boobu la ñuy indiwaat daanaat la si nga génn ensemble bi loolu.
Mais pourtant moom nangu na contraire li nga.
Non, bu nangoot bu jëloon lii ma jël du nangu. Tey mënut a ñàkk a nangu.
Ndax?
Gouvernement mooy doole, ñoo ko ëpp doole.
Non, du jaay doole amu fi, Assane.
Ah kay.
Jaay doole.
Bu fekkee daan nañ la si, dañ ma ne dañ koo daan si kii loi bii nga xam député bi assemblée bii jàll, président Bassirou Diomaye jiite tañ tas ko, boobu lañ ko war na génne assemblée bi, boobu la bokkutoon. Boobu lañ ko daan.
Léegi lan moo taxoon ni moom 2029 day fekk mu légitime, maanaam daal day set wecc ci wàllum daan ak yooyu.
Waaw.
Mën a bokk ci yëpp.
Waaw, moom loolu Ma ne la tax mu wax ko moom moo ko xam, mais man lii ma wax ni maa ko xam.
Parce que nii loo tax ma wax loolu ko?
Kon léegi loolu ni fari da ngay dikk si assemblée wala beneen kii la. Da ngay dikk si kii bi, député bi.
Ah.
Da ngay dikk si mairie bi.
Maire bi ak député bi, waaw, ñëwal.
Voilà, léegi mairie bi.
Waaw, kon pare nga fee, leer na nañ.
Foofa leer na nañ, rawatina ñiy seetaan si commentaire yi ak ñi may bàyyi xel, xam ne li ma wax nii mooy li leer.
Man li tax li ma leen dem leeraloo ko.
Non, leer na nañ, lii leer na.
Parce que dafa ne la moom légitime nga ne moom Waaw, daa ko demal.
Ma ne légitime na. Léegi mairie bi nag.
Waaw.
Man li ma gëm mooy du ko ñàkk si nguuru président Bassirou Diomaye Faye.
Waaw. Du ko ñàkk.
Du ko fi ñàkk.
Ci carte, ci leneen.
Lu mu mën di doon mooy xanaa ñu wote ñu gañe ko.
Waaw, moom laa lay wax, waaw.
Waaw, bu ñu wotee dem ensemble wote ji ñu gañe ko, mën naa ñàkk ensemble bi, mais lu fi nangu moom nangu nañ mairie bi si nguuru président Bassirou Diomaye Faye du si amee. Ndax nguur gi dañ ne jub jubal jubbanti. Dañ ne nguur goo xamante ni yoon rek lay dox. Kon gëm ma ne dinañ nangu mairie bi, te bu doonee bu nangoo mairie bi, ñun ñëpp dinañ d'accord ni lii politique la, même buñ si àndee dinañ xam ne politique la.
Waaw, contrainte par corps bi nag.
Ah.
Contrainte par corps bi nag.
Lan mooy loolu?
Mooy 25 millions yi mu war a fay. Moom wax na ko démb sax ni buñ ko kiiwul. Leer na ni loi bi mooy su ma fayul 25 millions yi, mën naa yeewu rek ñu yóbbu ma kaso. Waaw.
Non, duñ ko si yóbbu it kaso.
Kon contrainte par corps bi kon lu muy
Danañ si wax ak moom. Yoon dana ko bindaat beneen kii.
Ah, Waaw.
Notifié ko ni ko parti kat yoon dalaa daanoon. Lii nga waroon a fay, fay ko. Waxaat ko ko. Su boobaa nag dana xam ni kat lii mu digganteem ak yoon la, politique nekku si. Gaa yaa ngi kan kañot, ñun ñu ngi
Mais moom dafa mel ni parewul pour fay ndax nee na amu ko.
Ma ne ñun ñooy konet, dañ koy fay.
Waaw, nee na amu ko.
Amu ko, ñun ñooy konet.
Ah, da ngeen di kanet.
Ñu ngi konet, waaw.
Yéen a ngi kanet.
Waaw.
Nu fa fu ngeen di kanetee?
Ñu ngi dajale pour fayal ko ko.
Ah, yéen a ngi dajale.
Waaw.
Am ngeen ñaata?
Ah, ñi mi ngi dox daal, macha Allah, xuma fu mujj mais daal.
Fu ngeen ubbi kañ la ubbi?
Ma ne Ñu ngi koy ubbi.
ngeen am? Non, cagnotte moom ci réseaux sociaux yi lay nekk, ñu gis ko. Ana cagnotte bi?
De bii dañ koy def rek, ñu xool ay kilifa rek ñu dajale fayal ko mu jeex, mu liggéey liggéeyam. Bu fekkee demaat nañ si yeneen mairie, mu laajaat baatu askan wi, buñ ko wóoloo ñu jox ko ko, buñ ko wóoluwul ñu jox ko kañ wóolu. Bu élection yi mag yi ñëwee mu laaj réew mi, buñ ko wóoloo ñu jox ko ko. Bu fekkee ñii fi nekk leen doy, ñu continuer ak ñoom joxe hélas.
D'accord, kon leer na nañ.
Naññ naññ naññ, kenn mënu see dindi virgule.
D'accord, neen leer na rek, waaye saa yi mën naa ñëw gis leneen.
Du si gis dara, li ma wax nii noonu la.
Njogu.
Waaw.
Bart de leeral na assemblée. Pape Djibril, parce que dafa mel ni waxee sax parewul woon pour dem, xaw ma ñàkk pexe la, mais lu mu ci doon daal Pape dem na. Mairie baat nee na du bouger yoota parce que dañ ko yónni yàkkamti ko. Waaye.
Amee da mat na Pape nag de, nee na lu mu bon bon bon.
Wax na lu mu bon bon bon.
Loolu ab sew sew la, loolu jërul dindi, loolu jàll na.
La Macky waxoon ca kandaale.
Waaw.
Daan ni bi ma xool daal kii ci tane.
Waaw.
Nee na lu mu bon bon.
Dafa doo ko de, waaw, daan de.
Mais ala yooyu jërul gës, jërul génne.
Bàyyi ko rek, sew sew yooyu daa jar a
war naa mën a def.
Yooyu jërul génne.
War naa mën a nekk excellent député, waaw.
Yooyu jërul génne, alaaji.
Nga yooyu moom genre kii la quoi. Xam nga Assane li mu expliqué sànq loolu amut. Xam nga lan moo am? Mooy état bu doxutoon, maanaam yëf yi am fu mu bloqué. Defuñu liñ war a def.
Waaye.
Xam nga Bart li ko indi candidat sax, état li war dafa demeewut ni mu war a demee. Tey it boo seetee ñii fi nekk wute lool Ak état ba xàmme woon Ousmane Sonko ba mu demee fële ñuy daw ak di ko moytu.
Ouais.
Parce que ni yëf yi demee mooy Barthélémy bi mu déposé conseil constitutionnel, am na ku defoon, defe naa kii.
Ñaar def nañ.
Am na ku defoon pour
Appel mook Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñëpp.
Pour wane ni Barth kii
waruñoo jàll.
Conseil constitutionnel dana ko yow du yow yaa ko war a def. Du dëgg.
Waaw.
DGE moom it nee na dafa jot casier judiciaire bu vierge, maanaam condamnation bi ñu condamné Barthélémy Dias. Bi Barthélémy Dias indee casier judiciaire am dafa vierge, kon moom it munta def kii.
Munu koo baare.
Munu koo loolu.
Kay leer na.
Kan waaw, moo lay wan ne la am na ku waroon a def lu mu warta def parce que Barth dañ ko condamné.
Waaye daa wert rek ruusut.
Yaa ngi dégg?
Ruusoon.
Waaw, mais non, mais dañ ko condamné, c'est que dama ne am na ku war a def lu mu defut. Loolu moo waral Barth jàll ba nekk li nga xam ne moom la nekk. Barthélemy dañ ko waroon a génne ci député ya bu fekkoon ne def nañ liñ war a def, mais ñooñu defuñu liñ war a def. Gis nga li tax tey ñu dindi ko mooy yoon mooy def li mu war a def. Comprendre nga, ministre bi la mu war a def la def, jox ko Assemblée nationale, ñu génne Barthélemy. Donc loolu mooy li ne. Gis nga mairie bi nga ne Assane dane bu fekkee ne dañ ko jël, dañuy xam ni politique la.
Waaw.
Bu ñu fa bàyyee Barth, loolu mooy politique.
Buñ ko fa bàyyee.
Waaw.
Loolu mooy problème ni ko.
Moom loolu mooy politique, mais bu fekkee ne yëf yi dafa war a jaar ci yoon rek, bu fekkee ne dafa jaar ci yoon. Xam nga dañ la wax ne la, xam nga démb boo yaa ngi partagé naan destin Barth mi ngi ci loxoy bay naa.
Ah oui.
Xam nga démb booy.
Non, bay naa moom daal loolu gars yi.
Nu mu ci nekkee?
maam ñi néew xam-xam la ñoo naan ay man ginnaaw ma Assane Mesere ma neexee bind daa dem déposé pour mu jógee fa, mais du dem noonu. Liñ la laaj mënoo koo am.
Non, mais loolu loi moo ko wax.
Loi bi man la lam la laaj, loi bi waxu la loolu dong de, dan la da nga indi ay preuve.
Yaa ngi dégg?
Preuve yi ñu laaj, ay preuve yu tax nga bëgg ko faa jëlee sa mairie ba.
Ah, léegi
Preuve yooyu dañ ko mën a am ñoom.
Assane, xam nga preuve yi mooy lan? Mooy nekkatut ku li éligible ci kii rek ci loolu mooy preuve yi, te loolu kay kii da koy xam na ko.
Te loolu Assane, citoyen bi ne ci ci foofu la la wax ne la mën nga bind dem ci préfet.
Assane,
Non, bu demee mairie bi fa lay
C'est que dama la bëgg a wax ne la dama la bëgg a wax ne la gis nga seetaan ko fa mu nekk fa, gis nga li lu waa wax.
Mais ala jëm na kii yoon nga ko nag ba ñaanal kii ba mu reetaan.
Waaw, non, xam nga bon, non, mais c'est que déggoo li ma la wax, mais loolu may wax noonu li ma ko ñaana, loolu dama ko ñaan.
Waaw.
Mais nekkul ni loolu mooy yoon.
Ah, li nga ñaan du yoon.
Waaw, déedéet, du yoon, dafa am yoon. Bu dee yoon day dox rek sans pour autant xàmme, Barth day ñàkk mairie bi.
Ok. Ah oui.
Bu nekkee ne yoon day dox rek sans pour autant donc loolu mooy li nga xam ni maanaam Barth nekk fa continuer.
Laaj nag démb Barth reetaanoon na.
Loolu mooy politique, Assane.
Nu mu nekkee politique?
Waaw, bu boobaa politique la ñuy def.
Kii tegal la ay loi yu wow koŋ ci taabal ji.
Man lu waay mën a tegal yu waay ko gën a wow mas nga ko fekk.
Barthélemy, ma wax la leen.
Lu waay wow koŋ xeere.
C'est que dama la bëgg a wax ne la, xam nga tey Barthélemy, le fait que mu nekk candidat, am na ñu ne politique sax moo ko def candidat.
Waaw. Bëgg a rafetal.
Parce que gars yi dafa am lu ñu seet, lu ñu rafetal.
Waaw.
Mais bu luwaay toppoon du nekk candidat. Comprendre bañ naan tey lii la.
Bañoon réew mi nekkaat ci ay weranteeg.
Est-ce que comprendre Maanaam peut-être bañ nañ réew mi nekk ci yenn yeeg yooyu. Moo tax
Ah, bañ loolu nag ba tax yi yëpp am ba am ñu fi arrêté ak yooyu, loolu moom.
Waaw, léegi léegi ndekete tafeer sax ndekete mu bañoon a nekk candidat sax moo gën, parce que kon yii am yëpp dootutu am.
Kon ñoom la ñooy responsable. Kon ñoom ñooy responsable ñu ko bàyyi mu dem. Bu ñu xamee ne dañ koy arrêté, dañ ko war a teel a arrêté.
Kon narutoon a xew.
Kon du Waaw.
Bu fekkoon ne nekkut candidat. Léegi nag lay xew ëllëg, su fekkee ne yoon dindi na kii bi, bu boobaa tamit nañ xam ni yoonu ko dindi. Ba parce que na xam ni Barth moom, wax dëgg fa Yàlla, moom ay mbiram nekkatut ci kii quoi. Xam nga Barthélemy dafa wax benn wax boo xam ne son bi man ci laa bëggoon a ñëw sax, parce que Assane sax may wëndeelu ne.
Ñëwal.
Barthélemy dafa wax ni maanaam dafa xas ñi nga xam ni ñoo nekk tey ci bopp réew mi.
Waaw. Waaye
Wane ni ay petit fonctionnaire lañu.
Mosuñu occupé dara.
Waaw, mais petit, xam nga petit fonctionnaire, xam nga tey li ñu occupé, ñooñu tey la sunu borom dogal ñoo ŋànk réew mi.
Waaye
Ñoo yilif ñépp, ñi leen mës a yilif ñoo leen yilif.
Waaw.
Yàlla loolu la def. Loolu mooy nangu dogal. Comprendre nga?
Si.
Jiitu nga nit ci mbir, mu ñëw raw la ci.
Mu ñëw raw la, waaw, loolu dëgg la.
100 000 yoon. Loolu ku xam mooy xam ràññee. Léegi nag yow boo taxawee fa nga taxaw naan ñii lii lañ, laa lañ, lële lañ, Maanaam bu boobaa da ngay dugg ci iñaan ngay dugg. Ci li ngay dugg loolu doona tut lu kii quoi.
Kañaan day dugg.
Maanaam kañaan ngay nekk ci li nga xamante ni moom ngay nekk. Tey moom li nga xamante ni bi moom la mës a occupé. Léegi Barth moom nañu wax ban poste la mës a occupé boo xam ni njàngama ko fa yóbbu lu dul politique.
Ban poste?
Xam nga ñee ay fonctionnaire lañ, mais ñee jàng nañ, am nañ diplôme, jaar nañ ci ay def nañ ay concours, nekk li nga xam ni moom lañ nekk muy petit fonctionnaire boobu muy wax. Ñoom loolu lañ jaar pour nekk li nekk, maanaam dañoo jongante, dañoo jàng. Ginnaaw bi ñu jàngee am ay diplôme, at mi école yi nga xamante ni bi tey muy ENAM. Comprendre nga fa ñuy former kàngam yi. Ñu yegg fa, nekk fa di liggéey. Peut-être bu ñu nekkut ci yenn avantage yi, seen comportement ak seen melokaan ak seeni doxalin moo leen du permettre nekk fekk système boo xamante ni bi buggut ku jub, ku jubadi la bëgg. Ñi jubadi lañ doon defal yenn privilèges yi. Ñoom ñi nga xamante ni bi tey amoon nañ yeneen gis-gis yoo xamante ni dañ cee sax moo leen may tey li ñu nekk. Fi ñu yegg si looloo leen ko may. Comprendre nga? Donc ñooñu dafa am, dañoo am carrière, dañoo am fu ñu jaar. Barth moom nañu wax fu mu jaar lu dul poste politique, ban poste la mës a occupé ci réew mi.
Ban poste?
Nañu wax moom nañu bii poste njàngama ko ko may. Amul benn poste bu mu mës a am boo xam ne njàngam moo ko ko may.
Mais gars yi neen chaque jour nee na jamais ñu décréter ko, mais jamais peuple bi ñoo koy fal.
Waaw, bari na poste yu
Peuple bee koy fal. Mosuñu ko Mosuñu koo fal, mosuñu koo décret.
Non, politique rek. C'est que dama la bëgg a wax leen.
Décret mosu koo fal.
Dama la bëgg a wax leen. Dama la bëgg a wax leen, xam nga bokkut ak ki nga xam ne dafa def ay concours. Xam nga tey Jàll yenn yi.
Ah, jàll tëb. Waaw.
Comprendre nga? Tey bu ñu la waxee Abdou Diouf, dinañ ne la ah, Abdou Diouf de nekk na lii. Bu ñu la waxee Abdoulaye Wade, dinañ la ah, Abdoulaye Wade de nekk na avocat, nekk na kii. Comprendre nga? Maanaam képp koo lim dañ ne la nekk na lii. Tey jii ñoom Khalifa Sall yi sax bu ñu leen waxee dinañ la wax ne la jaar nañ fii, nekk nañ lii, nekk nañ lee, nekk nañ lee. Mais Barth amul poste bu njàng di joxe bu mu mës a nang.
Maire mu Sacré-Cœur, loolu ko am njàng du ko joxe. Waxal.
Maire bu Sacré-Cœur ak maire bu Maabu ñoo yem rek, mooy ko yëngi nii.
Ah, Alaaji.
Maire la rek. Aliou. Yaa ngi dégg? Ah.
Alaaji.
Soxlawu yenn.
Maire Dakar ndaanaan.
Soxlawu yenn. Non, c'est que dama la bëgg a wax ne la gis nga man pareen saay damay xool, dama naan waa mais ñi nga xamante ni bi peut-être que nii waruñu, parce que waru moo tax boo nekkee ci réew yi te et puis da ngay wax loolu ñu lay tàccu ah.
Wax lan?
Ah, ces petits fonctionnaires. Loolu ku war a jiite réew ëllëg sax waroo am, boo ku xalaat ne yow war ngaa mën a jiite réew ëllëg sax waroo am sax xalaat yooyu.
Loolu tuutal aw nit.
Moom la fi kii doon wax naan daggkatu impôt yi te xamul am réew. Impôt ko yor, daggkatu juuti mooy impôt rek, impôt la yor. Ñoom ki la yor te xamul ni am réew ay impôt ko yor.
Waay.
Réew mu la gën a respecté ay impôt moo la gën a dox.
Waay.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Nga toog fale naan daggkatu juuti, defe ne loolu aw xas la.
D'accord.
C'est que dafa am ñoo xamante ni vraiment amuñu niveau.
Mais yow Alaaji, est-ce que du yow yaa xam rek, mais gars yi mën nañ laa génneel lu Barth ma sa doon de.
Nañ ko génne. Man kay damaa demandé.
Bari na.
Man kay dama laaj.
Bari na kay.
Assane dina ko indi.
Nañ ma génneel Barth poste boo xamante ni bii tey.
Man kay ma neexoon dama ko lim, waaye dama
Non, génne ko.
Dafa def
Su ma neexoon limal la poste yeeg fi mu jaar fépp ak école yi Fi mu jàngee ak ñaata ma neexee wax lépp.
loolu dëgër fit. yow xam nga Déglu ma dugg.
Non, dama la ko dul wax.
Dugg ci loo xam
Non, dama la ko dul wax, dama la ko wax, mais ma neexoon wax la fi mu jaar fépp.
poste boo xamante ni bii sooy bu ñu ne diw de def na concours, nekk na, def na concours kii nekk na enseignant, wala nekk def na concours kii nekk na lii, def na concours lii nekk na lii. Nañ ñu wax benn concours, amul benn concours bu mu def fii ci réew.
Laaj Abdourahmane
Kon fu ma sa toog politique.
Politique.
Mais laaj ko Abdourahmane Diouf.
Yaa ngi dégg, politique.
Yebal naa la foofu.
Non, ñun lu mu
Laaj Abdourahmane Diouf kan mooy Barthélémy.
Abdourahmane.
Barthélémy kañ ñëpp xam nañ mooy kan. Ñett yi la am: man daanaan la, du ma ragal booy Dakar.
Waaw, nekk leen nit.
Nekk leen nit, point. Xam nga yow nit ñi jàng jaar fi ñu war a jaar.
Dëgg de, gaa yi war a nekk nit.
Suñu borom dogal ku sooy ba Ñu former leen, ñu xam li xew.
Bi day war a nekk nit.
Yaa ngi dégg, xam réew mi fi xaalis bi di jaar ak fu mu war a jëm, ñu jàng ko xam ko. Ah, ñooñu la ñu formé pour ñu gérer administration. Administration moo yore réew.
Waaw, d'accord.
Ah, nga génnee ca école yooyu ba noppi toog fee nga naan petit fonctionnaire.
Ndaanaan la nag, Alaaji.
Ñoo doxal réew mi.
Ndaanaan la moom, wax dëgg.
Fonctionnaire yooyu ñoo doxal réew
Waaw, mais ndaanaan la rek, Alaaji.
Man daanaan kenn ñi mu ko werante.
Mi, ñooy doxal réew mi de.
Mais ndaanaan la, Alaaji, loolu boo ko yëgee ndaanaan la.
Ah, mais ñooy doxal réew mi.